Set si sa xeloo ni set, set si sa jëfoo ni set, set si sa xoloo.
Jërëjëf Abdou Thiam mi fare ci machine bi. Mbokk yi, yéen it jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm bu baax ci teewlu bi. Ñu dikk ak yéen ci seen émission Penco, antenne libre la tey, ndegam àjjuma la ñu nekk, ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Omar.
Barthélemy, maa ngi lay nuyu di la ziare.
Na ngeen def, Sow?
Di la baalu ak.
Di la baal, maa ngi lay baal, di la baalu man tamit.
Vraiment di rafetlu liggéey bi. Barthélemy, nit ku baax nga, Sénégal yëpp ñoo la ko seedal. Man su ma paree émission bi fii bu Allemagne jaay dañ may woo, mu ne vraiment nga nuyu ma ci Barthélemy. Parce que nit koo xam ne vraiment nit ku ñàkk inaan la.
Jërë ngeen jëf.
Vraiment ñu ngi ñaan groupe bi yëpp Yàlla musal leen si seytaane.
Amiin, ñun ñëpp ñu bokk.
Ma ñëw directement tey si àllikalla ji, mooy lu yeewu askan wi di wax démb si guddi, wax ma démb si ngoon. Wax dëgg Yàlla, man li may ñaan état bi, que état boo xam ne soo xam ne préfet mun na may ci marché, nañ ko may. Puisque Barthélemy, man jàmm lay woote, président Macky Sall, El Hadj Macky Sall, jàmm lay wootee. Puisque nit bu taxaw laa la ñu ne sans ou ah oui, xam nga Sénégal dañoo bëri ay ñoo xam ne ay kenn xamul ban façon nit lañu. Man li may ñaan état bi, su plus particulièrement les préfets, fépp foo xam ne mun nañ ko may ay marche, nañ ko may affaire bi, puisque marche bu ñu may encadré ko moo gën a yomb defar ci, moo gën a yomb ci population bu war a def seen soxla. Marche ba am dañ ko interdire. Marche ba mu interdit toujours ay pàccaxoo lay indi, dina am di loo xam ne dina andi ngànte boo xam ne ñoo bokku ci woon ci marché bi. Vraiment maa ngi ñaan le ministre de l'intérieur na def la sama kaddu laay villa fii ci rajo RFM, sama xol laa koy tibbee bar ci aljuma bi ñu nekk nii laa la wax. Vraiment nañu may marché bi, nañu may gars yi seen marché bi yoon ba dama leen ko ñaan pour uniquement stabilité réew mi, jàmm réew mi. Fi ma jeexalee mooy Barthélemy, yàgg naa koo joyt, yàgg naa fii laa la wax. Tey suba laa la mooy sama jaare annuel boo xam ne cyber koy moo koy organisé. Man nag wax dëgg Yàlla, fu nekk ku nekk joyal naa ko ci rajo sa bés nag. Suba nag mooy suñu bis fii ci village bi yëpp nag. Ñu ngi interpellé vraiment les autorités de Kolda, plus particulièrement ministre de l'enseignement supérieur et le maire de El Hadj Mame Boye Diao, Moussa Baldé et Mame Boye Diao. Vraiment maa ngi lay gërëm ba sax di la ñaan Yàlla defal leen jàmm. Parce que ligne bi xat na trop, am na ñu bëri ñu ngi si ligne bi. Bañ a guddal trop laa la. Maa ngi ziar sama xarit bu sel di encore di ñaan état bi na jàppale bisu Serigne Mbacké Ndiaye bi. Bi Serigne Mbacké Ndiaye nit koo xam ne c'est un commis de l'état. Bu xewlee nag état bi nañ ci jàpp laa la. Maa ngi lay gërëm di la sax di leen Yàlla musal seytaan.
Jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Abdou Thiam, salaamaaleykum. Waaw, kooku?
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Ñu ngi rafetlu ni mbir yi di doxee.
Jërëjëf, jërëjëf. Kooku?
Waaw, ñun de li ñu doon wax rek ci marché bi nga xam ne moom la gars yi doon bëgg, buñ sañoon daal lépp ñu yombal ko rek. Waaw, ba lépp ñu def ko ci jàmm ak salaam, parce que dëkk bi fu mu toll nii jàmm ak salaam rek lañ fi wootee. Waaw, te loolu la ñu ñaan. Comme nit nag am na droit marche, nan leen bàyyi ñu marche ci jàmm ak salaam. Bañ di leen bundu xatal, ci dëkk bi leen bokk comme ñëpp. Waaw, jërëjëf waay.
Jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Tey antenne libre la, ju teewlu leen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Barthélémy Ngom.
Waaw, kooku?
Sa xarit Babacar Diakhoumpa depuis Tëngéej.
Babacar, nu ngeen def?
Maa ngi lay nuyu bu baax te rafetlu sa liggéey bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Babacar.
Yaa ngi koy defee ni mu waree, wax dëgg Yàlla ñëpp seede nañ ko.
Jërëjëf.
Leen dokkal seen carême bi bu baax, yal nañ ko yeggaleeg jàmm ak salaam.
Amin, amin, amin.
Jërëjëf Barthélémy, kontaan naa ci yow bu baax.
Jërëjëf waaw.
Waaw, marche bi gars yi wax ne dañ ko bëgg a def. Nit ku ne loi bi moo ne kenn ku ne am nga droit marche. Moo yaakaar naa ne couvrir marche ba mu am ci jàmm moo gën interdit marche. Parce que boo interdire marche, li ñu ci yàq moo ëpp ko fuuf ko boo ko couvrir woon gars yi def seen marche. Marche bi amoon Kër Massar, mais xoolal ni mu baree woon nit, est-ce que yàq ne? Mais dañoo marche wax li ñu bëgg a wax yëpp, après kenn ku nekk tasaaroo dem. Loolu bu ñu ko defoon Mbàkke, mais li xew Mbàkke du am. Nañ waxante dëgg, waxtaan wa dëgg desee ba. Li ku Kër Massar nit ñi fa nekkoon ñoo ëpp foofu ñu nekkoon Mbàkke, mais dañ koo couvrir, ñu wax li ñuy bëgg a wax, après kenn ku nekk dem. Mais lii droit bu la ko droit mayee, mais ñu dem ba ci biir ñu xañ la ko, mais nag mais loolu mooy nee naa la fii kenn ku ne da nga am ay àq ci réew mi. Buñ la xañee say àq, xañ la si jàmm. Nañ waxante dëgg, jàmm réew mi mi ngi tegu ci kaw dëgg. Loolu jàmm réew mi, jàmm réew mi d'accord, mais jàmm réew mi mi ngi tegu ci kaw dëgg, nañ doxal dëgg. Kenn ku ne am nga droit marche, am nga droit jaar fu la neex, nañ ko couvrir. Parce que réew mi ñëpp ñoo ko bokk. Yow boo bëggee def seen manifestation def, keneen bu bëggee def nga ne du ko fi defee. Loolu mooy maye jàmm, loolu du maye jàmm. Nañu waxante dëgg. Dëgg moom la Yàlla bëgg, nañ ko wax.
D'accord.
Waaw, et puis dund gi na ci wax, dund gi dafa metti trop. Dund gi am na ñoo xam ne ba léegi wàññiwuñu dund gi.
Loolu mooy priorité sénégalais yi. Te ci président wax ñi ko jege dañ ko wax ne ko am na ñoo xam ne ba léegi dund gi dañ cee teg seen tànk. Nit ñaa ngi bëgg a dee, les sénégalais sont souffrir, ñu ngi souffrir. Dañ wax ci loolu, sénégalais yi dañoo sonn. Waaw, nañ dimbali sénégalais yi. Loolu daal laa waxoon, laa bëggoon a jàllale. Maa ngi lay jot li nuyoo waa Rufisque yëpp. Merci Barthélémy. Nuyu waa Assane Gueye ak Seydou Nourou Ba ak Abdou Thiam, ñoom ñëpp maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Ak aji Seck, secrétaire Assane Gueye bu baax.
Waaw, aji, waaw, d'accord, waaw.
Ku baax la, sama xarit la. Merci waay, jërëjëf.
Jërëjëf Diakhoumpa, ñu yendoog jàmm, nuyu waa Tëngéej yëpp. 88 628 14 14, ñu xaar keneen ci ligne bi. Salaamaaleykum, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Maa ngi tudd Adama Dieng, ñu la woowee nag fii ci Touba Mbacké.
Adama, na ngeen def? Naka waa Touba?
Ñu ngi nuyoo, maa ngi lay ziare.
Jërëjëf, ñu ngi delloo ziar.
Di la ñaanal jàmm bu baax, di ko sàkku ci yow, di ñaan sunu kàddu gi doon ko jàmm, waaye fekkin mboolem ku koy dégg rek ci jàmm.
Jërëjëf.
Vraiment di nuyu monsieur le ministre Sëñ Mbacké Ndiaye, di ko ndokkeel ci bis bi, vraiment lu am solo la. Bart, ñu ne antenne libre bi saa bu ñëwee rek sunu xel dafay dem ci Kajoor, ndax Kajoor ak dëkk bu sell bi di Touba dañuy yitteel lool waa jile. Semaine bi yëpp nag dañuy signalé ci Kajoor manque de ndox yoo xamante ne am na ci commune de Mérina Dakhar, ci forage yu bari yoo xamante ne xëy na dañoo am ay jafe-jafe. Moo tax ñuy alerte rek autorités yi, rawatina ministère bi ba ci gouverneur de la région, bu ko defee ñu saytu situation yi, xool ba xam lan moo ci jafe-jafe yi. Ñu mën koo saafara, ndax kenn ku ne xam na ne ndox moom mooy priorité numéro 1. Bu loolu jàllee rek, ñu ñëwaat ci journée bi nga xamante ni dañ ko jagleeloon jigéen ñi ci semaine bi passé. Vraiment mu nekk nag lu am solo. Ndax kenn ku ne xam na ni jigéen moom, jàpp naa ni bis yëpp lañ ko war a jagleel. Ginnaaw bu ñu ci sargalee sunu yaay, sargal ci yaay yëpp, vraiment di ci ndokkeel bu baax nag ministre de la femme, parce que gis nañu taxawaay bi nga xamante ni am na ko, dajale jigéen ñi Sénégal yëpp fële ci esplanade bu Grand Théâtre. Mu nekk loo xamante ni nag lu am solo la. Ñu gisee engagement yi nga xamante ni njiitu réew mi jël na ko fa jëmale ko ci jigéen ñi. Jàpp naa ni loolu ñun ñëpp ñoo war a jàppale ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi, ndax jigéen dafa am solo ci société bi. Kenn ku ne xam na ni jigéen, gëm naa ni lépp lu nit tabax ba mu taxaw rek, jigéen ma nga ci biir. Kon bis bi jàpp naa ni ñun ñëpp la war a nekk suñu bis, ñu gën a fonkaat jigéen ñi. Jigéen ñi gën a xamaat taxawaay bi ñu war a am ci société bi, ndax kenn ku ne xam na ni jigéen dafa am doole, dafa am influence ci réew mi. Kon jàpp naa ni ñun ñëpp taxawaay bi ñu war a am rek mooy taxaw ci seen wet, ñoom itam ñu taxaw ci suñu wet, ndax kenn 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 mënul dem bàyyi sa morom. Amul genn góor goo xamante mën nga dem bàyyi jigéen. Métital bi nga xamante ne am na ci jigéen ñi, ñi wàññeeku, violence bi nga xamante ne am na ci jigéen ñi, ñu gën a taxawaat, gën a am responsabilité, xam ne ëllëgi réew mi ci seen loxo la nekk. Bu loolu jàllee, ñu ci sargal bu baax nag Adja Soda Dieng rek. Kenn ku ne xam na ni jigéen ju mën góor la, te taxawaay bu responsable la am ci réew mi. Kenn mosu ko dégg ci lu yàq, luy defar rek lay nekk guddee bëccëg. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax ci bis bi. Lu jëm ci wàllu marché bi nag, am nga autorité bi moom, ñoom moom la ñuy bàyyee mbir mi, parce que jàpp naa nag liberté, kenn ku ne xam ne lu am solo la ba ci am réew, Barthélemy. Waaye liberté boo dégg na dafay ànd ak responsabilité, parce que am na discours yoo xamante ne nag, wax dëgg Yàlla, nekkul ay discours yu responsable. Bu fekkee discours yi day responsable toujours, nga mën a xam. Mais autorité bi daal dañ ko wax ni ko si les conditions tout réunir na, moom moo yore lépp, moom mooy autorisé, moom mooy réviser. En tout cas daal, réew mi réewum jàmm la, te kenn mënu fee indi lenn lu dul jàmm. Ñu ngi dégg nag ñuy wax ni président de la République liggéeyut. Loolu nag, wax dëgg Yàlla, ku mu neex nga wax ko, parce que nag jàpp naa ni tey jii ku mën a toog ba midi nga dem Touba jullee fa ajuma grâce à l'autoroute Ila Touba. Tey jii ñun suñ dëkkee ci àll bi, mën a du daan lumière bu ñu ko mosaan gis yaakaar dañoo jummi. Tey jii ñu mën a dund ci ak leer, mën a déplacer ci nu nu neexee grâce à président Macky Sall. Suñu laat na daa am lu mu daa wax naa, nee na mi ngi nii, nee na jër la wax ko ami bët, nee na ko amul bët nag jër la wax dara, ndax loo ko mën a wax du ko gis. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Adama Dieng. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Alaaji Xaas Mbay, Mbàkke Bawol.
Alaaji, na ngeen def?
Waaw, ñoo ngi lay ziar lépp.
Jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi nangu ziar, di leen ziar tamit.
Barthélémy. Ñoo ngi leen di ziare waajuru sëñ Jili Ñang moomu. Bokk ci GFM. Yal na ko Yàlla yéen xaare ko àjjana.
Amin, amin.
Barthélémy. Man de damay dolli di sant Yàlla, di ñaanal RFM bu baax a baax, ndax barki dem président bi muy def tournée Sédhiou, dama àndoon ci tournée bi. Mais li tax may sant RFM, dem naa fu ma dem dan may defal tranga grâce à RFM. Li ci des, damay sant ministre de l'Intérieur Félix Antoine Diome. Parce que suñu sécurité ak suñu policiers yi, boo génnee frontière wala nga dugg ci frontière wala nga dugg ci pays jàmm, ci ngay xam suñ sécurité lan mooy seen liggéey ak lan mooy seen njëriñ. Fi ma ci dolli mooy bi ma rombee Nioro rek, gis naa poste police boo xam ne, Barthélémy, rafetaay gën. Maa ngi ñaan Yàlla waa Mbàkke am poste police mel noonu, parce que ñun suñ poste police bi, Barthélémy, chaque jour nga dégg mokk ko. 1974 lañ ko inauguré woon ba joon Yàlla tey dara yokkuwaate ci. Am nañ yaakaar nag ci Antoine Diome, ministre de l'Intérieur, parce que liggéeyam rafet na, na ko président bàyyi xel, gën koo dooleel, parce que mi ngi def ci réew mi liggéey bu am solo, liggéey bu rafet, liggéey bu jekk, liggéey bu ñoŋ. Nit nag bu la dee liggéey liggéey bu mel noonu, Dañ lay encouragé, ñaanal la. Adama Dieng li mu gën léegi li wax it mënuñu koo ñàkk bañ a wax, parce que yaa Soda Dieng ku ne xam na ko, xam ko ci jàmbaaru ji dimbali jigéen ji doole di jigéen, parce que jigéen ji nangoo liggéey di dundee ñaqam. Kon jàpp naa ne ñu ndokkal ko ci marché bi, ñun loolu suñu cër la, suñu sag la. Lii Adama wax it ci discours dafa am solo, parce que tey bu fekkee da ngay déposé marche jàmm, mais wax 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 ju neex sarax la, waaye ku ma may ma def, ku ma mayul ma def. Réew boo waree jiitam réew ëllëg war ngaa leble loo xam ne ëllëg buñ la ko fayee war nga cee bàyyi xel. Jàmm nag mooy yar ak i teggin, mooy maye jàmm, waaye discours bu ànd ak yar ak i teggin loolu du maye jàmm. Nañ wax te dëgg te bàyyi caaxaan yi, loolu mooy dëgg. Mën ngaa marche wax lu neex, mais booy marche looy wax? Booy marche lan ngay wax? Marche day am ay règlement, da nga naan lii moo ma naqari wala lii laay def wala lii laay def, waaye ku ne xam na nga ne président deful dara ci réew mi nangam nangam, yooyu ay caaxaan la. Nit ñi nañ waxante dëgg te bàyyi caaxaan yi.
La tax ñuy marche kay wax nañ ko mu leer.
Lan la wax na moom lay marche?
Ah, ñoom arrestation arbitraire yi ak démocratie gi ñu jàpp ne dañ koy salfaañe.
Non, xam nga démocratie moom nit ak yow yaa xam nga démocratie salfaañe wala salfaañe ko. Marche moom képp kun fekk jàpp la, am nga loo xam ne boo ko defee, boo defee lu wërul dañ laa war a jàpp. Réew mi réewum yoon la, du réewum caaxaan. Ku def lu dëgg dañ lay jàpp teg ci yoon. Loolu mooy dëgg. Il faut que ñu yaru, loolu mooy dëgg. Mën ngaa politique def lu la neex, wax lu la neex, mais na nga ko ànd ak yar ak wax teg ko ci dëgg. Waaye lu ma neex wax, lu ma neex def amul ci menn réew. Booy opposé wu lu ma neex def, lu ma neex wax, mais boo yoree réew mi léegi kon ñeneen ñi noonu la ñuy defaat loolu, ñu bàyyi réew mi ñun mbokkat ñun ñi mënut a opposé wu mënuñoo def nan, mais nañ arrêté loolu quand même.
D'accord.
Salaamaaleykum wa taala wa barakatu.
Jërëjëf El Hadj Xaas Mbaye. 88 628 14 14, ñu xaar keneen. Abdou, salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, kooku?
Barthélémy, ziare naa la.
Ñu ngi delloo ziar bu baax a baax.
Yaa ngi si jàmm.
Sant Yàlla.
Ousmane Kala, Medina Bamgo.
Ousmane, na ngeen def ka?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di rafetlu programme RFM. Yéen laaj seen ñaari auditeur nag, Abdou Sarr bu Njoogu ak Mat Loum. Gëj naa leen dégg trop.
Abdou Sarr ak kan ak maam?
Mat Loum.
Ah, Mat Mbuum.
Loum.
Lum Lum.
Waaw, mu ngi doon wootee Gobaas, yaakaar naa ci région bu Kaffrine. Daanañ woote ci rajo bi te gëj naa leen dégg.
Gëj nga leen a dégg.
Wallaay. Te di leen jaar bu baax a baax.
Jërëjëf.
Bi njëkkee fii ki génn sànq ki doon woote Mbàkke. Mooy ci wàllu marché yi. Di ñaan Barthélémy. Képp ku war a marche teg table loo xamante lu leer la, lu jar marche nañ ko may autorisation mu marche. Jàpp naa moo gën gars yi di marche di rajaxee di toj ak yooyu, wala di nekk fii di kenn ku ne xëcc jëm sa boor. Jàpp naa loolu moo gën daal, ndaxte toujours encore buñ tuddee marche tudd coow, tere nañ ko, tere nañ ko. Ku war a marche te mu am ci droit nañ ko ko may. Jàpp naa ne loolu luy yombal liggéey bi lay doon. Te boo seetee ñaari policiers yi mun na nekk ci biir marché ba mu jeex doo dégg dara xew na fa. Waaye lu ci gën a bëri bu ñu ko teree rek affaire day dem ba ëpp loxo. Te jaru ko. Bi ci mujj mooy bi ci amoon Mbàkke, ñun ñëpp gis nañ nu mu demee. Jàpp naa ne loolu moo war nañ ci góorgóorlu lu baax a baax. Ku war a marche nañ ko bàyyi marche, ku warta marche dañ ko war a tere.
D'accord.
Te nit ki mit buñ la teree te fekkee si yow lañ ko teg dañ ko war a nangu. Beneen bi mooy fi may ñëw mooy suñu village, mooy problème réseau, toujours encore dama koy wax foofu. Medina Bamgoul bokk na ci village yi gën a ñàkk réseau téléphone.
Mais Medina naka?
Medina Bamgoul.
Medina Bam.
Gol.
Gol, ah ok, Medina Bam Gol.
Waaw, ci commune bu Afé Jolof la bokk, ci département bu Linguère.
Ah d'accord.
Dëkk boo xam ne boo fi ñëwee village yu bëri ñoo fi nekk Barthélémy, ñoo xamante ne problème boobu la ñu am, mooy problème réseau téléphone.
Réseau bi.
Bi si mujj barki démb, yaakaar na élément bi jàll na ci rajo ak ci télé bi yëpp, mooy Sange suñu côté fii la nekk. Suñu wet soriwul dara, te même problème boobu lañ doon jàmban, mooy problème réseau. Da ngay gis ku bëgg a woo téléphone day yëg seta doo xam nga ko nu mu ko wee, da ngay gis ku yëg ba ci kaw toog taxaw fa pour wuyu téléphone wala woote téléphone.
Ndeysaan.
Te problème bi am Sange boobu moo am Bamgol fii, am Depere, am fii yëpp zone bi presque village bi wër yëpp même problème boobu la ñu am. War nañ ci jàppale bu baax a baax a baax village yi ñoom tamit ñu mun a bokk ci ñi mun a woote téléphone wala wuyu téléphone nu mu waree. Ñaan naa ko waa Sonatel bu baax a baax a baax ñu gën cee góorgóorlu.
D'accord.
Jërëjëf waay.
Jërëjëf Ka.
Maa ngi jaar bu baax di jaare Seydou Nourou bu baax a baax a baax.
Jërëjëf. Jërëjëf Ka. 88 628 14 14, 88 628 14 14, antenne libre la tey àjjuma, noonu la ñu koy defee àjjuma gu nekk. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Kan la, Médor?
Waaw, maa ngi lay nuyu Futurs Médias.
Jërëjëf.
Waaw, di am mbégte di ndokkale suñu xarit, wax dëgg Yàlla, ci contrat signature bi nga xamante ne bi pour la paix bi nga xamante ne bi mooy jàmmal ndaw yi, jëlu seen xel. Mu Youssou Ndour nga xam def na ko ak université démb. Maa ngi ko doon suivre daal, di rafetlu loolu bu baax a baax. Ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, lépp luy dox jàmm, lépp luy wax jàmm, waay waay waay, nañ ci ñëw fekk ci li président de la République Macky Sall, ndax président jàmm lay wax, jàmm lay wax, jàmm lay dox. Dem na ba chef de l'État africain yi naw ko ci jàmm ji nga xamante ni moom lay wax, moom lay dox, ak liggéey bi nga xam ne moom la nekk. Ñu jiital ko mu nekk président africain, président CEDEAO. Jox nañ ko prix tamit Maroc, meilleur président bi nga xam ne moo li mu liggéey, amul benn président chef de l'État boo xam ne liggéey na ko ci durant bi mu yore nguur gi ak léegi. Loolu tamit nekk lu nga xam ne nañ président loo ko mën a waxal lu dul ñu ngi liggéey. Xanaa nag mbiru côté politique moom, kenn ku ne mën a am na droit wax, mais bu dee liggéey rek, président Macky Sall, loolu ku ne xam na ko, li naan lu ne fang kenn du ko jeex. Te damay ndokkale tamit suñu yaay yi nga xamante ne bi muy jigéen ñi. Jigéen Yàllaa ko njëkk a teral, Yàlla wax na sourate Nisaa, sourate Mariam ci Alxuraan. Ba tax na jigéen ñi, wax dëgg Yàlla, dëgg la, ñoom ñu ngi doxal seen waar, ñu ngi bay seen waar, ay jàmbaar lañ. Te vraiment boo xoolee mobilisation yu am, jigéen ñi ñoo koy ëpp. Kon nag jigéen ñi, dama ne ñoom jaajëf, jaajëf, nañu gën a góorgóorlu. Te damay wax rek ne ku mel ni première dame Marème Faye Sall, wallahi asim, jigéen la ju nga xamante ni bi am yërmande, ubbeeku, yaatu, oyof, di dimbale jàkk yeeg jumaa yi, di néew gi doole yi. Loolu dafay am solo. Nangoo boot ñëpp, yamale ñëpp, ub ñëpp. Ñu mel noonu, ku mel ñoom ay Aïssatou Bili Ba, ñoom ñëpp, madame Ba, jàmbar soxna sa Amadou Ba, ñooñu ñëpp am na solo. Mais damay wax rek ne nañu roy ci ñooñu xam ne ay référence lañ. Bañ a jël ñu yàgg ne ay ñeneen ñu nga xamante ni bi ñooñu amaluñu, dëgg la, amoon nañ tur, am nañ ci, mais ñii dafa ñu première dame li mu fi def, amul benn jigéen boo xam ne Sénégal def na ko ci taxaw askan wi, ci yërmande, ci am yërmande ci jaam yi ñi nga xamante ni bi dañu am pour mën a jaamu Yàlla, muy ndongo daara yeeg ñëpp daal. Waaye damay ñaan rek nañu dellu si xel yi te xam ne ajuma bu jotee am ñoo xam ne ay mbirum marché, ay mbirum wàcc ci mbedd mi toj, loolu baaxul. Fokk ñu dellu si xel yi te yéenante jàmm. Kon li nga xam ne kuñ si woo ci yoon nga dem wuyu si yoon, waaye ay marché ay 14, 15, loolu bu nit ñi dem, buñ dem ànd ak Ousmane Sonko ci marché yooyu, loolu baaxul.
D'accord, jërëjëf Médor. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Alaaji Bart.
Waaw, kooku?
Modou Gueye.
Alaaji Modou, na ngay def?
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, Guèye.
Di la kontaane.
Jërëjëf waay.
Di nuyu Futurs Médias yëpp. Waaw, man fi may waxee mooy gars yi topp nañ politique bi si trop. Te niñ te askanu Sénégal fi mu toll nii suukar sax dafa manqué. Suñu mbokk chrétiens yi ñu ngi si kii, ñu ngi leen di souhaiter bonne kii, bonne carême.
Merci.
Gis nga fi mu toll nii te koor gaa ngi ñëw bu musulman yi. Suukar mi ngi manqué, ñu ngi ko commencé di manqué.
Ah, suukar nag warta manqué su Modou.
Bitig yi nee nañ Duñ ko jaay.
Modou.
Waaw.
Suukar nag warta manqué de, ndax ñu ngi nii di waaj ngalax.
Ñun de fii ñu nekk nii si Kër Massar. Wallaahi bitig yi da ngay ñëw, nit ñe la lii laa la mën a jaay. Ndax dafa am ñeneen ñoo xam ay client am lañ nangam ak na buñ tollee foofu nag mi ngi bëgg a métti. Kon état bi loolu mu jëloon ci ay mesures, da ci continuer gën ko suivre, xool lan moo tax. Bu fekkee ne suukar si ñu koy defaree fii nii dafa doyul, nañ ñu dimbali Sénégalais. Xam nga dama Yàlla baal, fii bu amul concurrence dara du dox. Nañ fexe ñu bàyyi yenn suukar yi, fekkee dañ leen a bloqué yi war a jóge bitim réew ñu ñëw, nañ ko bàyyi ñu ñëw. Ndax fii nii man li ma jaaxal mooy Sénégal da ngay yor dara ñu ne diw fii lay bayee si réew mi, indi nañ fi waa importé, ñi ngi leen di gaañ, ñii seen soble yaa ngi yàqu, ñi seen nangam baa ngi yàqu. Te yow boo jekkoo sénégalais yi nekk fi yow dong, fàtte nga sa digganteeg ñoom ne yow sénégalais nga comme ñoom. Da ngay jël affaire yi mettil ko ba mu metti, maara day taale, yërëmuñ ñi nga xam ne ñoo néew doole. Am na koo xam ne xañ na amaana boo nee temps ngay jaayee moom, loolu méttiwul si moom, diisul si poosam. Mais am na way góorgóorlu boo xam ne loolu day xaw a diis si poosam. Il faut ñu dawal yërmande ñun suñu biir. Li ñuy woote suñu dëkk bi nii naan ay jullit lañ wala nangam lañ, faaw ñu jëfe ko. Jëfe nag mi ngi commencé si li ñuy liggéey, ñu xool suñu digganteeg doomu aadama yi ak suñu digganteeg suñu borom. Tey yërëmaate. Mais su doon nii ma lay wax nii di nga ko déggaat te Aminata Ba mi ngi Kër Massar na def reportage si yenn bitig yi. Fi ñu toll nii may wax ak yow nii, suukar dafay commencé manqué fii jàpp Kër Massar jëm Malika noonu. Lu garaaw laa lay wax, boo demee si bitig bi da lay wax ni dafa am na ñoo xam te ne nangu ñoo jël suukar pour jënd ko. Xam nga dèjà kooku noonu moom du la jaay suukar. Léegi si beneen bitig bi ngay dem bi mu jëndal, kooku ne la am na ko, mais lii laa lay jaay. Boo bëggee jënd kilo, mu ne la loolu lii bar nga mën a am. Te yow kilo nga soxla. Kon loolu xam nga day xaw a métti. Man foofu laay waxee, mais loolu na si nguur gi gën a jubbantikuwaan, gën a xoolaat affaire yi. Fekkee ni usine bi defar suukar fii Sénégal Ñoo ñoom si ñoom la. Ñoom nañ wax ak ñoom si leen li nga xam ñoom lañ séq ak moom. Bu dul ñoom, ñu jéem a xool grossiste yi ndax ñoom ñoo ci laxas jaan wala dara. Mais man xam nga lan laa mënul comprendre. Bu fa mbañaxaan gi di méttee muy sa kaw ña nga xam ñooy grossiste yi, benn borom bitig do saxaluma sukkar, mais dañ leen a yab. Man dama gis sax jur yu bëree bëri seen kaw lañ koy këpp. Mais grossiste yi nañ dem ñu wax ak ñoom, fekkee ne ñoom li ñuy jaayee dañ ko tegul si yoon ba borom bitig yi attanuñ ko te leen état bi wax nanguñ ko wàññee, état na dal seen kaw rek leen ñu tegu si yoon. Sénégal en tant que defuñu lool, teg nit ñi si seen place wala si yoon, dañuy gën di nekk fii nii di gën a sonn, di ko jiiñ ay nguur. Nga yaakaar ne nguur gu ñëw gën a tane moroomam, boo ñëwee moo lay gën a si googoy gën a métti. Man loolu laa amoon si lu may sànni, maa ngi jégalu si kàddu yi bala maa xatal liñ dégg yooyu.
Jërëjëf Modou, jërëjëf Modou Gueye, ñu yendoog jàmm. Modou Gueye ca Kër Massar, 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum. Waaw.
Lay ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax, kooku?
Modou Fall.
Modou Fall, Fall na ngeen def?
Di ziar bu baax liggéey tey.
Ça va, sant Yàlla. Nga yëkkati kàddu gi tuuti rek, Fall.
Ah, Baye Assane xanaa dafa daw.
Baye Assane man Assane Gueye.
Waaw.
Waaw, tey day noppalu.
Waaw, ñu ngi leen di ziar ci seen koor gi bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñaanal ngeen yeggale.
Amin, amin, amin.
Te it ngeen ñaanal ñu commencé wu te yeggale incha allah.
Amin, waaw, Yàlla baax na.
Barthélémy. Xam nga réew mi dañuy topp comme li sama turando Modou wax léegi.
Modou Gueye.
Ñu topp politique bi, dañuy fàttali métti ci réew mi. Mais réew mi métti na genn métti ga nga xam ne ku ko dundul rek mënoo ko wax. Gis nga prix yooyu état bi fixé woon na ko commerçant yi bare jaaye. Fii boo demee ci dëkk yi mel na comme Pal gi ma lay woo, ci dëkk yi village yi am ñu ngi ci ay wetu Ndar, ay wetu Louga. Ñooñu commerçant yi foofu dëkk yooyu commerçant yi lu leen neex la ñuy jaaye. Parce que contrôle barewu fa. Bu dee Dakar macha allah jël nañu ay jeunes dugal leen ci boutique yi ñuy contrôler, mais du dëkk yi ay dëkk yi mel na ay Paal, ay vendredi la fi contrôle di ñëw wala ay lundi pare nañ ci. Ñu ngi Saint-Louis, ñu ngi Louga, ci région yi. Commerçant yi lu leen neex la ñuy jaay, du ñëpp nag, parce que bu ñëpp yemoon am.
Xam naa ne de ñoom war nañ ci gën a bàyyi xel, parce que am na ay jeunes yoo xamante ne ni nga ko waxee, ñu ngi ñoom ñu ngi ci terrain bi di surveiller. Te nit ñëw ne la jaay ma, nga jaay ko rek, xëy na agent renseignement la wala boog ci ndaw ñiy renseigner waate ci la bokk. Da nga koy jaay mu génn woote fa muy woote, da ngay jékki-jékki rek gars yi débarquer sa boutique.
Day am, mais gis nga, mais bul sonn, parce que boo nekkee ci sa askan, yaakaar ni yow li nga yor yow dong yaa ko yor wala yow dong yaa mën a jaay nit ñi ñu jënd, di leen poñe foo toll. Bul sonn, gisoo at mu ne Yàlla taal ci marché yi magasin yu mag, parce que dañuy lekk riba rek ci di dund direct ci doomu aadama yi. Marché yi suñu borom di taal, nga yaakaar ne ay ñu koy jiiñ ay courant ak ay jinne, du benn jinne, lekk riba la ak ñàkk génne asaka gu mat sëkk rek. Parce que mënoo di dund ci ay millions, Yàlla am lu mu la digal ci jaamu Yàlla yi néew ji doole, nga lànk bañ ko def, ba pare bëgg dund dund gu ñoŋ. Mënta ne ñun Yàlla mënuñoo ëpp fulla nag, parce que moo ñu bind. Am nañu am lu mu ñu sant, ñu lànk bañ ko def. At mu ne mu taal ci marché yi magasin yi mag ay millions yàqu fa, ñu jooy ci rajo yi, jooy télé yi, mu jeex, ñu delluwaat. Bu at mu del see Yàlla boyalaat ay magasin rek, parce que daf ñu sant lu ñu sant lu lànk bañ ko def, du leneen. Te lekk ak gu bari foofu dong lay mujj, foog mu génn ci yow. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Fall, maaleykum salaam wa rahmatullah. 88 628 14 14, ñu jël kenn laata ñuy yëkkati waxtaan wi ci 88 628 14 14. Tey antenne libre la. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Ah, kooku?
Barthélémy, man la Serigne Mor Niang bu Mbacke Bari.
Waaw, na ngeen def, Serigne Mor?
Waaw, ñu ngi lay nuyu, di leen nuyu waa réseau de Louga bi yëpp.
Jërëjëf, ñu ngi ñuy waa Njàmbur yëpp.
Di leen ndokkal ci koor gi ngeen nekk noonu.
Jërëjëf waay.
Di ñaan réew mi rek, lépp lu ngeen ci ñaan Yàlla na ko Yàlla tasaare ci àdduna bi.
Amin, amin.
Ñun nag damay yóbbante rek chef de l'État. Te bul fàtte ne mooy garde de la constitution te réew mi, Barthélémy. Yéen ñi ñëpp ngi ñaan jàmm, église ak jullit yëpp ngi ñaan jàmm, mais jàmm dafa am lu koy indi, muy dox ko, wax ko. Ba pare jëfe ko. Njiitu réew mi, élection yi 2012, ku ne xam na ne fii leen toog doon jullee Ablaye Wade, di wax góor gi dee na, teg cercueil bi, yow gis nga ko. Y a des images. Y a des vidéos qui lépp ngi dox. Ñëpp gis nañ ko. Muy wax président Macky Sall fa Ablaye Wade egg woon egg te dañuy tere troisième mandat ci dëkk bi. Moom xam na ko. Moom mii moo mer gàddu dem taxaw fële place de l'Obélisque.
Taxaw ne fa lay fanaan, moom ak Idriss Seck, ñoom ñëpp taxaw fa. Wala yow ñaar ñoo doon taal Ndakaaru 2012 hôtel des députés, yow gis nga image yi. Gars yi te gis nga li ma doon wax sama gars yi, gis nga si wóoru katam ñoom ñoo nekkaat nii di coowaat ci rajo yi, bëgg rëy nit ñi. Macky Sall na yeewu. Defe naa fi mu jaar ba falu, bàyyi fi Moustapha Niasse, bàyyi fi Idriss Seck. Te boobu ñoom ñëpp ko jiitu woon. Moom Yàlla dogal Sénégal yi tànn ko ndax dañ ne jeune la. Ba pare liggéey na liggéey bu rëy boo xam ne ci biir PDS man fekk na ma. Tey jii nii bu demee ba ku tudd troisième mandat rek mu def ko ci kaso bi. Barthélémy, ana démocratie? Barthélémy, ana démocratie bi? Démocratie dafa dee ci Sénégal. Il faut nit ñi ñeme ko wax ci rajo bi mu leer. Démocratie dafa dee ci Sénégal. Te pourtant Macky Sall fii leen taxaw place de l'Obélisque, yor mer gàddoom, ànd ak waa këram, ñuy marche guddi di marche ba ci amee réew mi yëpp, ba Yàlla dogal mu jël réew mi. Ñii koy wax naan dóoral, damal, tëjal. Billaahi ñeme ma dóor sama loxo si kaamil. Buy xew-xew amee ñoo njëkk a daw. Gis nga ma la xabaat fii. Ñoom ñooy njëkk a départ.
D'accord.
Gëmuñu dara dara, c'est des politiciens yoo xam ne seeni kol dong lañ fi nekk, na yeewu. Mooy ci dugg gars yi ay sibooru ko lañ ak ay dunguru, gëmuñu dara. Réew mi nag ñun ñii ñëpp wàcce kaamil di ñaan réew mi jàmm am ci. Jàmm nag dañ koy dox di ko wax tey waxal ci dëgg te Yàlla tax. Démocratie mënul paase bàyyi nit ñi, ku bëgg a dem ci élection yi nga dem, waaye juróomi nit ay dem, buñ demee élection yi juróomi nit dem. 85 pour la ñu am pour cent, buñ par résultat yi loolu mooy génn, loolu moo jaaxal nit ñi. Te beneen bi ca parti bi ma le premier ministre la Boun Abdallah Dionne moo ne Macky Sall ñaari mandat lay def, Omar Youm ne ñaari mandat lay def, Aminata kii nii Mimi mi ngi ñëw ne ñaari mandat la ñuy def. Ñëpp confirmé nañ ko. Tey jii mu bëgg a taxaw ku tudd ñaari mandat rek.
D'accord.
Wala gën a troisième mandat mu jëlee la. Président bi ne yeewu, man dama koy wax, man xam na kii waxtaan la. Man du ma ko jëy, du ma ko xas. Mais dëgg bu ñëwee nañ ko wax ci rajo bi. Lii indi jàmm ci réew mi mooy Macky Sall waru présenté wu te bokkul ci élection yi. Ñaari mandat lay def.
D'accord, malheureusement Serigne Mor, waxtu bi def noo dab. Abdou Thiam mu ngi may mettre pression fële ci baie vitrée bi. Serigne Mor Niang, ñu ngi koy gërëm bu baax. Mu nekkoon nag sunu auditeur bu mujj. Ñi fi woote yëpp jox ñu seen gis-gis ci li ñu tànnal seen bopp doon ko waxtaanee. Ñu ngi leen ciy sant. Ña toogoon di ñu teewlu it kazalika, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ñi bëggoon a yegg si te antuwul, beneen yoon bu soobee sunu borom. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.
Publicité.